TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyahi wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp ak fuñ mën a nekk di ñu seetaan wala di ñu déglu. Tey jii nag, bokk yi, noo ngi fii ci Touba, ci kër Serigne Malamine Ndiaye, daje fi ngir woote bis bu màgg, di bisub lislaam, di bisub dundal it ak bokk, muy mboolem askanu Përi Njaay wépp ak fu fi waay mën a bànqaasoo. Bokk yi yépp daje fi tey ngir woote bis boo xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot, ngir dundal ci bokk gi, ngir ñaanal ci maam ya jiitu, waaye ngir fàttaliku ci leen ak dundal ndigal li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala sant nanu ko ci kenn ku nekk war koo doxale ci sa digganteeg sa mbokk. Bis boobu danañ ci dellusiwaat léegi, waaye noo ngi fii ci jotaay bi ak kilifa yi nga xam ne buñ leen tuddee rek mel na ne askan wépp tudd nañu leen. Serigne Cheikh Ndiaye Mbelañ mi ngi ci jotaay bi, Serigne Mbacke Ndiaye mi ngi fi, Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne ci barabam lañ koy defee mi ngi fi, Serigne Baara Ndiaye mi ngi fi, Serigne Abdul Karim Ndiaye mi ngi fi, Serigne Cheikh Ndiaye mi ngi fi, moom Serigne Mouhamadou Rachid, ak bokki soxna yi ak gone yi nga xam ne ñoo féetewoo liggéey bi. Président bi mi ngi fi, dana jël kàddu léegi ci kanam incha Allah, ak secrétaire bi. Su ko defee nag, li tax nuy woote tey mooy assemblée générale wala ndajem famille mu mag moo xam ne at mu jot dañ koo baaxoo amal ci dëkk bi ngir dundalaat ci bokk gi ak saafonte ci. Ren jii nu jàpp ko insha Allahu taala 2 fan ci mois de février bii di ñëw, wala 9 fan ci mois de février bii di ñëw, fii fi Touba Ndaamaatu, ci buntu kër Serigne Mouhamadou Rachid Ndiaye, fañ nga xam ne foofu lañ ko baaxoo amale. Nu bëgg nag képp koo xam ne askanoo nga ci mbokk gi ak foo mën a bàyyikoo, moo xam Përi Njaay nga jóge, wala nga jóge Siin, wala nga jóge Xayrawaan, wala nga jóge Mirina, wala nga jóge Joor, wala nga jóge Tawa, wala nga jóge Njaayeen Wajja, wala Kër Malamin, wala Darul Mannaan Kajoor, wala nga bokk ci Xewar, wala Lim Jàmm, wala Ndukumaan, wala Tayba Dakar ak Kanji ak Nooto, ak fépp fu fi waay mën a tollu rek, moo xam tudd nañ ko wala suñ xel eggut ci moom bañ mën koo tudd, noo ngi lay woo ci bis bu màgg boobu yi. Bëgg ñëpp ñëw nu ànd kook ñoom insha Allahu taala, dundal ko na nga xam ne noonu la ko bokk ya daan dundale, teg ko ci sunna, ci jàng alquran ak ñaan ak saafu ante ak dundalaat bokk gi bu baax a baax. Bu soobee Yàlla nag, danañ jox kàddu gi Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy woote ci turu mag ñi nekk ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi ak fuñ mën a nekk. Suñ noppee it danañ jox kàddu gi insha Allahu taala kenn ci soxna yi, soxna Seynabou Ndiaye, mu woote ci turu jigéen ñi ak fu fi jigéen mën a nekk. Nañ xam ne ñoom it ñu am solo lañ ci bis bi, te it jiitaluñ ci kenn bàyyi leen. Buñ noppee ci moom it danañ ñëw ci Serigne Bara Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire général mbooloo mi, mu wax nu bis ba insha Allahu taala na muy tëddee ca suba ga ba ca bëccëg ba ba ca ngoon ga. Buñ noppee ñu jox kenn ci mag ñi mu ñaan ñu yeewi ko ba déwén insha Allahu taala.
Di woote ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy woote, muy dëppoog le 9 février bii nu jëm. Comme damay wax ci turu mag ñi, kon maa ngi siyaare mag ñi bu baax a baax, di jéggulu bu baax a baax ci kàddu gi nga xam ne moom laa jël ci seen tur. Waaye nag comme dañ ma koo digal, danaa ko jéem. Mag ñi moom li ñuy wax mooy lañ daa wax lu jiitu tey, mooy lu baax li nga xam ne mag ñi nga xam ne dañoo jiitu woon ak maam yi, muy maam ya di baay ya, nañ doon doxe noonu rek lañ yii fi nekk insha Allahu di doxe. Te mooy li nga xam ne it gis nañ ne Ñi nga xam ne doom lañ wala rakk lañ di gone yi, yëg nañ bu wér ne yéen a ngi dox ca loola. Ginnaaw yéen a ngi dox ca loola nag, soññ rek lañ mën a def, waaye ñaanal leen li ngeen di dox, ngeen dox ci, continuer ci, mu bañ a am benn gàllankoor. Ndax xam nañ ne wax dëgg Yàlla, mag bu fekkee dafa am ay doom wala mu am ay rakk, mu gis ne lii ñuy dox lu baax la, muy loo xam ne islam dong la te mag ñi doon ko digle, doon ca dox. Kon bu ca gone nekkee di ca woo mag, kon mag moom moo war naa sant Yàlla bu baax a baax, waaye war na leen mën a ñaanal. Kon mag ñi sant nañ, waaye ñi ngi wooy nag seen moroom yi mag ñi nga xam ne dañoo ne ci mbooleem dëkk yi nga xam ne moom la sëñ Maam Cheikh Ndiaye doon lim, ak fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal. Baywuñ kenn, na ñëpp ñëw le 9 février fii ci Ndaamaatu, buntu kër sëñ Mouhamadou Rachid Ndiaye. Foofa mooy assemblée générale, muy wala ñu wax ne ndajam at lay doon, moo xam ne at par at lañ koy def. Kon buñ ko dee def foofa, dañuy woo góor ñi ak jigéen ñi, bayiwuñ kenn. Sant nañ bu baax a baax. Ñi ngi woo mbooleem waa Sénégal lañ wax, ndax ñëpp mbokki, surtout famille bi nga xam ne moo cosaanoo ci Përi Njaay ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo aju ci Përi Njaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi ngi nuyu bu baax suñu mbokki kilifa yi fi teew, di suñuy baay, di suñuy mag, di suñuy kilifa, di jégalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam, waaye ngir kàddu yi soññee rek la. Ñuy soññi képp koo xam ne yaa ngi bokk ci askanu Përi Njaay, képp ko aju ci Mouhamadou Fary Sey Ndiaye, ñu ngi lay soññ ci jigéen. Ñu leen di soññ bu baax ci suñu ndajem famille mi ñu baaxoo amal at mu nekk. Te ren ñu jàpp ko ajjuma le 9 février 2004 ci Touba Ndamaatu, 2024 ci Touba Ndamaatu, ci buntu kër Baye Modou Rachid Ndiaye. Ñu ngi soññi suñu mbokki soxna yépp nag, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkkul ci dëkk bi, di soññ waa Touba mosquée bu baax ak waa Touba Ndamaatu, waa kër Baye Laat, waa Daarul Xuddoos, waa Madiana ak waa kër Sëñ Mbay Njaay Bàññi. Ñi ngi soññi ñépp, képp koo xamante ne ni dégg nga woote bi rek, nga xam ne mooy sa carte invitation, ñu ngi leen di woo bu ngeen ñëw bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa yu baax yi nekk ci sunu kanam, sëñ limoon leen léegi, di fàttali rek ne nin ko waxee ñi ma jiitu, mooy woote boo xam ne dañ koy woote mu yamook 9 fan ci weeru février, ginnaaw buñ màggalee Kazu Rajab ba am 2 fan, muy ndajeem famille moo xam ne ñi ngi ciy woo mbooleem Sénégal, comme ñi ma jiitu niñ ko waxee léegi, ndax boo waxee ñi sant Njaay wax nga Sénégal. Ndaje mi nag dañoo wax ne incha allahu taala bëgg nañ mu tàmbali bu 3 heures jotee ba ginnaaw timis. Programme bi itam ci ak gàttal nii lañ bëgg mu tëdde ni muy bu ñëwee dana am njàngum alxuraan moo xam ne dañ koy jàng, yéene ci mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu jàmm ak njëggal, yéene ci mboolem fu ab jullit mën a nekk ci Sénégal, waaye yéene ci itam jàmm ci Sénégal. Ba tax na kon 3 heures lañ fas yéene tàmbali. Bu ñu jàngee njàngum alxuraan mi ba noppi, danañ ci teg waxtaan woo xam ne dafa jëm ci famille bi, muy ci njaboot gi. Boolu bu ma ko waxee mooy ñi fi teew ni nu càllaloo ci Serigne Mouhamadou Fary Sey Ndiaye ba ci sun jonni tey jii, incha allah fas yéene nañ koo leeral. Su loolu wéyee itam, ki ko war a def mooy Serigne Mor Talla Ndiaye moom Baye Sëñ Përi mais nekk Dakar, moom moo war a def waxtaan woowu incha allahu taala. Suñ ci jógee itam dana am ku mottali koo xam ne dana waxtaan waxtaanu diine woo xam ne dana jëm ci lislaam, alquran ak mbindi mag ñu baax ñi, naka lañ gisee jokk ak mbokk ak lan lay jariñ ak ki koy def ak ki ko du def, lan moo leen di wutale ak lan lañ ciy amee. Loolu lépp incha allahu taala fas yéene nañ ko faa waxtaane. Suñu demee itam fas yéene ni itam ñi nga xam ne dañoo ñëw ci bis bi fa bëgg nañ ñu fàttali leen ne li ñuy dajale ci bis yu mel noonu ci njaboot gi rek lay delluwaat, ndax dañoo amoon pas-pasu kenn ku nekk sooy ñëw nga dagg carte 200 Bu dee góor, bu dee jigéen nga dagg carte 100. Su ko defee yooyu buñ ko dajalee, bu ñu amee mbokk moo xam ne nekk na ci ay xat-xat, ñu mën ko cee dimbali. Loolu bokk na ci li tax dëgg-dëgg sax ñuy woote ndaje mi ak kii bi assemblée générale bi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Maa ngi woo nag ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, moo xam ku nekk ci biir dëkk bi, moo xam ku nekk ci biir bitti dëkk bi, moo xam ku nekk Sénégal wala ku nekk bitti Sénégal, fépp fu waay nekk ci àdduna bi te bokk ci famille bi, moo xam nga nekk mbokk wala nga nekk xarit wala nga nekk wëllëre wala nga nekk ab taalibe ak koo mën a doon, ñi ngi lay ñaan bis boobu nga teew ci ndaje moom nga xam ne fas yéene nañ koo amal. Maa ngi wàcce foofu sama kàddu di ñaan Yàlla sunu borom yóbbuñu ci jàmm, ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, te Yàlla may ñu ak tal ak fekkee, barki Serigne Touba.
Waa kay bokk yi, kon woote baa ngi noonu, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun it ñenn. Li tàmbalee ci Përi, Siin, Lim Jàmm ak Kanji ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo soqikoo ci askan wi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ñi ngi woo ñëpp insha Allahu taala le 9 février 2024 ca Touba Ndaamaatu, buntu kër Serigne Modou Racine Ndiaye, fa nga xam ne fa lañ baaxoo amale assemblée générale bi. Assemblée générale bi bu soobee Yàlla danañ ko tàmbali buñ jullee tisbaar ba noppi 3 waxtu ci ngoon, di ko wéyal ba julli timis, ñaan yeewi mbooloo ma mépp. Kilifa yi nga xam ne nii it ñoo toog ci jotaay bi te yàgg ànd ak nun bis bi waxtu wu nekk, Serigne Cheikh Oumy Ndiaye, Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy borom Kanji moo leen fi teewal, ak mboolem seen mbokk yi nga xam ne nii ñi ngi ci biir dëkk bi, ñi ngi woo ñëpp. Di woo it kilifa yi nga xam ne nii dañoo bokk ci askan wi ak fuñ mën a bokkee nag ci yoon wi ak bitib yoon wi, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun it ñenn. Ñu moo xam da nga cee bokk ci wàllu ndey wala da nga cee bokk ci wàllu baay, woo nañ ñëpp. Di ñaan suñ borom yóbbu nu ca jàmm ca bis ba, ten doxale ko nan ko daan doxale, te làq ci ngërëmul Yàlla, te fekk ko at yu baree bari. Noo ngi fàttali it waxtaan yi nga xam ne nii sëñ Baara junj na ko fi. Waxtaan yooyu yu am solo la yoo xam ne buñ sañoon askan wi wépp danañ ko fekke. Muy waxtaan wi nga xam ne dafa jëm ci luy xamle bokk gi ak kenn ku nekk noo ci soqi ko ak foofu féete, ak waxtaan wi nga xam ne dafa jëm ci dundalu bokk ak nu ko lislaam gisee ak lan njariñ la mën a jural nit ki, te fës ku yéene ànd ak suñ mbokk di kenn ci nun di Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Kon noo ngi ci woo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.